Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen yëgal li am Sénégal. Ñu bare ne nañu mosu fee am. Sénégalais yi seen bopp ñooy defal seen bopp investigation, defal seen bopp enquête ba xam criminel yi, xam crime yëpp fi mu jógee, parce que ay bakkani doomu aadama la ñu faat, ay doomu aadama la ñu faat, ay doomi jàmbur la ñu faat gratuitement, sans enquête. Sénégal kenn mënul rëcc, parce que ñëpp a dëkk, ñëpp a xamante, ñëpp a bokk. Te ki nga yaakaar di def ñaawteef, nga yaakaar ni rëcc nga ak téléphone yi, moo lay boole exposé la. Su fekkee gouvernement bi deful liggéeyam, un jour viendra, askan wi demande nationale danañ la woo enquête avec des preuves, ñaf la ci kaso bi, toroxal la comme ni ñuy toroxalee xaj, parce que bakkanu doomu aadama dafa foor, dara mënu ko delloosi. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir Sénégal, mais ay parasites lañu, dañuy yàq, di def ñaawteef négatif, bañ Sénégal, bañ askan wi, saay-saay. Mais Yàlla suñu borom dina leen weer te dina leen feeñal. Un jour viendra, lépp day leer, incha Allah, parce que en matière réew amul ségrégation ci bandi. C'est bandi, amul ségrégation. Un bandit, c'est un bandit. Un criminel, on l'appelle criminel. Amul nu mu mën a mel nag ci àddina. Dañ koy traité ni ñuy traité criminel, dañ koy traité ni ñuy traité bandit. Te bu yaakaaree day rëcc, il va se tromper, parce que comme ni ma ko waxee once again, sénégalais yëpp a bokk, sénégalais yëpp a xamante, te bakkan dafa précieux, bakkanu doomu aadama surtout. Rey ko noonu gratuitement, banditisme ngir alalu àddina, da ngay feeñ, te buñ la jàppee di nga perte te di nga rus. Vocal bii nag daf ma, li may wax daf ma métti, parce que boo dégloo ñetti vocal yi ñu ciy tudd ñii, gënuñu ñu ndey, gënuñu ñu bàyyi. Ku def banditisme dañ lay wooyee bandi, ku def lu baax ñu woowee lu baax, ku def lu bon ñu woowee lu bon. Mais Sénégal gis dëgg dëgg ci tànk, déedéet, du fi amee, parce que boo ci dëggee sa tànk, kañu rey dafa nekkul sa doom wala muy sa frère, mais bu ko nekkee, li nga wax, li may wax ni, di nga wax lu ko raw. Wasalaam.